Salaam sama gaay yi. Gaay yi nag, maa ngi xool léegi internet, gis conférence de presse bu Y'en a marre.
Naby Vision.
Ñu toog ci benn mbedd, caméra yi wër leen, ñuy wax ci situation dëkk bi ak arrestation yi am ak fii la xari jaar. Gis nga, naa leen wax li Alpha Blondy waxoon: si tu n'as rien à dire, tais-toi. Si tu n'as rien à faire, casse-toi. Tu penses que tu es cool, mais t'es con. Xam ngeen lan la Y'en a marre? Dem leen ngeen wuti loo leen def. Askan bi mënuñoo fal ñii 54 % ngeen ñuy sàkkal lu ñuy gouverner. Moment bi ñuy wàcc ci tali bi di joxe suñuy bakkan, yéen a ngi fi woon. Caat mi déggoon naa ni dafa tawat, xaw ma nag lu ko indiwaat ci gem bi. Yi ngeen doon def ak état yi fi jàll, ça ne passera pas. Ñun kenn duñu subir ay pression. Dëkk bi ku fi wax ndaka su dul noonu, dañ lay jàpp nokk la ci kaso bi te dara du xew. Yéen ñi nag, seen Y'en a marre bi, ragal naa ci nguuru Bassirou Diomaye Faye bi nii lay jeexee. Ndax bis boo leen wàccee ci tali bi, di ngeen ñu fa fekk, ñun patriotes yi, ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo jël suñu carte voté à 54 %.
Naby Vision.
Fii ku fi wax lu fi waxuwul, dañ lay nokk ci kaso bi. Le moment où que bi ngeen di def seen conférence de presse, yëgoo leen sax ni Bougane libéré nañ ko ak Cheikh Yérim Seck ak Kader. État de droit du caagi ni da ngaa war a yor sa journal di bind ci nit ñi lu leen neex, di def lu la neex, di dagg saaga la président, di wax ay fausse nouvelle. Bu dee loolu ngeen di défendre, jàpp ne mooy état de droit, xam naa ne ci nguuru Bassirou Diomaye Faye bi ngeen di duuloo ak sénégalais yi. La woon woon ni na de, bi ñu Macky di rey, di ñu dóor ay bal, boobu kenn gisu leen. Kon nag du ñu xeex ba am sunu nguur, am yaakaar, am espoir, ngeen ñuy bëgg a tànqal di ñu jox ay leçon de morale. Y'en a marre, dem leen ngeen toogi, ngeen wuti loo leen def. Activisme du métier. Ñun sunu réew xam nañ ñu koy gérer. Tuuti ngeen ci benn groupe même pas 50 personnes bëgg a wax ci turu seen àddunay sénégalais.
Waaye Y'en a marre, je pense que génn nañ tey, nee nañ def conférence de presse. Wax ji nag, lees waxul ci biir moo ëpp li ñu wax. Li ma ci gën a déglu mooy caat, moom laa ci gën a jàpp. Mais caat, il faut ñu xoolante ci bët, waxante dëgg. Réew mi bu fekkee dañ koo bëgg a defar ci li nga wax yow.
Naby Vision.
Parce que mënoo ne Sonko jàppul, Diomaye jàpp, da nga koy teg fenn fu logique. Muy Bougane di Yirim di Kader, amu ci kenn ku ci tekki lu toll ne tarafatil ay ni ci wàll ci poids électoral ba tax ay veille nga ne ay veille élection ñu war cee jàpp ay opposant politique. Bougane ban opposant la? Bougane mënta intérêt Sonko. Sonko mu jàkkaarloo Macky Sall temps bu yàgg bii, bu fekkee ne Bougane moo koy tiital ci 6 mois, kon Sonko na bàyyi dem toog te xam ne parewul. Kon Sonko yëngalul Bougane. Mais dafa am loo xam ne natt ko ci sa bopp yow caat, su ma jàkkaarloo ne la caat da ngay fen ak lu mënta xew dina am lu mu def ci yow. Bougane il est qui? Sonko lu coow li bari bari, Sonko mësta jàkkaarloog Macky Sall wax ba utiliser baatu Macky Sall day fen, mësta mësu koo def. Ku ko am indil ma vidéo bi, amul. Ay baatu gassa gassa yi ngeen dégg fan la dem. Il faut ngeen jéem a alieraat xool Pastef fan la démarré. Pastef dafa commencé ñëw ci débat d'idées la njëkk a indi gars yi, waxtaan ak ñoom, indi leen xam-xam, tegal leen xam-xam, bëgguñ dégg xam-xam ñu wooñu ci débat bi, ci débat bi ngeen mujjee xam bokk.
Naby Vision.
Parce que dañoo poussé ba yegg ak ñun fu ñu bëggut a yegg, ñu won leen ne ñun ñooy banque mondiale, lu ngeen indi ñu wecc leen, ñu fekk si leen ci terrain bi ñu bëggoon, dominer leen fa, récupérer nguur gi. Léegi nee nañ gars yi nañ ñu indi débat d'idées. Fii ku fi wax xam-xam kenn du la tëj, mais boo fi toogee di jaay réew, di saaga nit ñi ka jaay xamante nit ñi mën nañoo génn saaga la. Mais Sonko ba nekkoon opposant ngeen koy saaga, Diomaye ba nekkoon opposant ngeen koy saaga, bokkut ak tey Diomaye bi fi nekk, bokkut ak Sonko bi fi nekk. Diomaye bi fi nekk tey président la, Sonko bi fi nekk premier ministre la, ay institution lañ. Kon mënuñoo permettre n'importe qui nga taxaw fu la neex di wax di n'importe quoi, mënul ne. Parce que bu doon Sonko opposant, est-ce que lan lañ ko fi waxal? Sonko waxal nañ ko lu ne, Sonko ëmb na, am na doom kese lañ ko waxul. Est-ce que mës na ci am temps wu di porter kenn plainte? Kooku dina dem ba nekk premier ministre di am kenn ku muy topp ci terre à terre yi. Mais nag justice justice la, procureur procureur la. Lu waaye fi nekkoon def nañ ay assises de la justice ba teg ko ci loxo président, mais loolu assemblée la wasal la war a jaar. Ku amul majorité mënoo goo ko voté. Loolu dañ koy dugal ci tiroir yi le temps que élection yi jàll, ñu am majorité door koo mën a jàllale. Foog loolu amul, procureur bi fi nekkoon nga xamante ne danga naan mbir mbaj mu xëcc la ñëw ne la kaay, moo fi nekk ba tey di doxal. Fekk loi bi jaaru assemblée nationale, assise de la justice boobu du am njariñ. Léegi kon yow fan nga war a mën a toog ba taxaw naan foog ay duñ leen mën a baal ci justice, duñ leen mën a baal, lépp lan leen di baal, ndax fi mu toll nii téyegun dara, ndax dara xewagul, foog législatif jàll. Et puis yéen lan moo tax ngeen choisir le moment?
Naby Vision.
Lan moo tax ngeen choisir le moment?
Moment bi ngeen choisir ni lan moo tax ngeen choisir ko pour génn wax? Gis nga caaxaan yi ngeen di bax, bàyyi naxante gi, teg débat bi ci yoon. Nañ génn wax xam-xam, ku amul xam-xam nga lem sa genn ba mu ron dem toog wala nga dem topp say liggéey. Mais mënoo fee toog di saaga nit ñi que lu ku génn wax tey. Bougane moom du sa xaar Sonko wax pour mu mën a comprendre, moom du sa comprendre. Moom na dégg ne Sonko wax na pare mu génn, li mu ci teg mooy day fen. Fu mu toj? Fu mu toj moom bay taxaw di saaga nit ñi ne kenn du ko woolu, te bu ko defaatee ñu wooluwaat ko, keneen ku dul moom def ko. Sonko opposant du Sonko premier ministre, institution la. Nga Sonko opposant nga saag ko mooy gën a neex fu ñun ñu balasi que Sonko bi nekk premier ministre. Kooku institution la, mooy li ñu bokk ñun ñëpp, li ñu tënk ñun ñëpp, nday saati réew mi mook président. Kon respecté leen nit ñi te ngeen ba seen dof doflu gi.
Ngeen di wax Ousmane Sonko xamu ci dara, président Bassirou Diomaye Faye xamu ci dara. Justice bi mooy nekk di def liggéeyam, un point c'est tout. Ousmane Sonko yoonam nekkul ci Bougane. Ousmane Sonko ñàkkul fayda bay dem di bàyyi xelu Bougane. Yéen a ngi dégg? Dama ne Ousmane Sonko ñàkkul fayda ba foofu ba fu muy dégloo Bougane. Yoonam nekkul ca Bougane. Bougane la muy wax loolu moom la engagé. Lii justice moo nekk di def liggéeyam. Bougane yëngalul Sonko. Bougane man mi sa Bougane yëngaluma.
Naby Vision.
Macky Sall nekkoon na fii am nguur boo xam ne mooy loolu, am fii armée, ah, téye armée loxoom, téye justice loxoom. Kooku jaaxalal Ousmane Sonko. Waxat ma Bougane mii mi nga xam ne amul dara, dara amu ko, moom lay moom mun na yëngal Ousmane Sonko. Bu la ñu fontoo waay. Lii Ousmane Sonko yoonam nekku ca, Bassirou Diomaye Faye yoonam nekku ca ci lii. Lii justice moo nekk def liggéeyam, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Képp ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon. Yéen a ñu dégg? Ousmane Sonko une fois encore xamul ci lii dara, ndax Bougane yëngalul Ousmane Sonko. Bougane lu mu am, Bougane la mu mën, lan la mën? Waaye bu la ñuy fontoo yéen say yéen di ngeen ne bëri wax, di ngeen ne bëri wax, fu ngeen nar a wax doona fa wax. Nit ñi fu leen xaar duñu leen fa gis. Bu la ñuy fontoo waay, nekk leen ci jàmm ngeen bàyyi sénégalais yi. Bougane bu wàccee yoon ne woy yoon dina dal kawam. Képp bépp sénégalais boo xam ne wàcc nga yoon, yoon dina dal sa kaw. Ngeen bañ sonal nit ñi. Ousmane Sonko xamu ci dara. Convocation yi ngeen di gis nii yëpp, yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu Bassirou Diomaye Faye nekku ci. Ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey. Lii justice moo nekk def liggéeyam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Y'en a marre, yéen laay wax de. Yéen nag bu leen fàtte ne ñu ne ngeen ñëw fi ne de, xam nañ lu xew de. Démb fi la ñu fekk, tey fi la ñu fekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla suba fekk ñu fi. Ngeen réglé, xam na ñun duñ Macky Sall, duñu Ablaye Wade.
Naby Vision.
Xam nañ lu xew, ñun ak yéen ñoo fi nekk. Comprendre nga? Bu leen fàtte ne barki Demba Ndiaye bi ngeen demoon ci réewu Afrique yi def fa seen toogi doona, Macky Sall moo leen xet li, moo tax nguuram gi yëpp da ngeen lem seen gon, lem seen genn toog. Bu leen ñu sonal, ñun xam nañ démb. Bu leen ñu sonal, fii ngeen dem ci réewu Afrique yi def seen tooxi doona bu ne wéng, bu doon Macky dañ leen di tëj foofu, seen mission yem fa. Bu leen fàtte ne jamono Ablaye Wade, lu tax ñu leen xeex Ablaye Wade, waa France ñoo nekkoon seen gannaaw. Loolu it bu leen ko fàtte, ñun xam nañ ko. Na ngeen réglé, yéen motul leen trois quatre personnes bëgg Malal Talla mi nga xam ne moo leen di influencer, parce que moom dafa frustré en même temps. Gis nga dafa jàppoon ne dafay dundul ci nguur gi, alors que loolu amut. Mu commencé daf ay manœuvre am, nekk ci télé bi di fen guddeeg bëccëg. Yéen ngeen jàpp ne loolu war na continuer. Na ngeen arrêté, yéen motu leen cinq personnes. Ñun Sénégalais, ñun ñoo leen jàppale, di leen dooleel, te ñun ñu ngi jàppale nguur gi pour l'instant ba kere ñu wane loo xam ne jarul ñu jàppale leen. Boobaa ñu reculer, taxaw xaar leen. Yem leen ngeen dem wuti liggéey, def ni kilifa ak nit dof ak keneen ak keneen, moo gën seen caaxaan yi ngeen nekkee. Caaxaan baaxut. Boo leen yaakaar ne ñun xamuñ li ngeen dund, xam nañ ko. Da ngeen di yëngal ba xam ndax dana am lu ñëw si kees gi pour ngeen mën cee dund. Loolu du fi amee. Robinet yi tëj nañ ko.
Naby Vision.
Gëm leen Yàlla, bari ngeen caaxaan trop.